صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jottali seen nuyoo alxalifa Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahim Niass ci jubluwaay jamono ji nga xam ne moom lañ toll, muy waajal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Donc dañ ko tëj sax.
Juddu googu nga xam ne juddu la pour insaaniya lépp. Doomi aadama moo mel ni moo judduhaat, ndax doomi aadama moom la Yàlla matalal ay teraangaam. Laqad manna Allahu ala al-mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaaba wal hikmata wa in kaanu min qablu lafi dalaalin mubiin. Yàlla nee na xéewal na way gëm yi ba nga xamee ne yónni na ci ñoom yonent boo xam ne ci ñoom la jógee, mu leen di jàngal kaawteef Yàlla yi muy alquran, di leen di jàngal xikma muy sharia, donte dañoo nekkoon nit ñoo xam ne nii nit ñu réer lañ. Mawlid nabi mu ngi jublu si, mu nekk xew moo xam ne dëgg-dëgg xew yi fàttaliku teraanga gi Yàlla may mbindeef yépp ci amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne teraangaam, teraanga ak amam teraanga la pour mbooleem nekk gi, waaye teraanga la pour mbooleem nit ñi, waaye teraanga la bu gën a jagoo pour mbooleem way gëm ñi Yàlla tabaraka wa taala. Bés yooyu nag nga xam ne mu ngi jublu si ci lu soriwul dara, ndax tey jii suñ diggante gàmmu 28 fan rek ci la toll. Taalibe yi nag fu nekk ñu ngi laajte ci àddina ndax danañ gàmmu wala duñ gàmmu, ba dégg li nga xam ne nii moom mooy dénkaane sëriñ bi. Dénkaane yooyu moom la ñuy jotal mboolem taalibe yi, di leen xamal ne gàmmu pour ñun ci xaal buñ ko mën a defee rek danañ ko def, ndax naafilaay xiw la boo xam ne naafila yi dafay topp rek ci farata yi. Ni nga xamee ne jullit bu mënee julli taxaw dafay julli taxaw, bu mënul lu may wéeru dana wéeru julli, bu mënul lu may toog julli dana toog julli, bu mënul lu may tëdd julli dana tëdd julli, bu mënul lu may junj sax dana ko def. Foofu la gàmmu tollu ci Cheikh Ibrahim, tollu ko ci aw toppam. Nga xam ne waxtu buy jublu see rek dafay waajal boppam, di waajal aw toppam, di waajal dëkk bi, di waajal àddina lépp, waajal xol yi ci pare taataan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajal xol yi ci pare jàngaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ci ay jikkoom yi nga xam ne moom rek tey moom lañ yaakaar ci sowe àddina, ci jafe-jafe yi nga xam ne feebari xol yi ak feebari jëmm yëpp. Moo tax ñi ngi xamal taalibe yëpp ci ndigalal xalifa Cheikh Mouhamed El Mahi ne incha allahu fas nañ yéene gàmmu, ànd ak nag xam nañ ne gàmmu gi mu ngi ñëw ci jamono boo xam ne àddina lépp ñi ngi nekk ci jafe-jafe feebar bi, mbas mi nga xam ne tey dafa am ay tënku-tënku yum laaj, am ay discipline yum laaj. Ñi ngi waaj, nañ waajal gàmmu comme niñ doon waajee, waajal ko ci suñuy man-man, waajal ko ci suñuy dundale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajal ko préparé julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajal ko ci jokkooxaat ak alquran, waajal ko ci beesalaat suñ digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajal ko ci xoolaat suñ bopp naka lañ war a taxawee ci lislaam, naka lañ war a taxawee ci àddina, naka lañ war a taxawee ci askan bi, naka lañ war a taxawee sax ba taxawee ko ci mbas mi nga xam ne nii tey jii moo nekk ci àddina bi. Nga xam ne tey am na ay tënk yum laaj yoo xam ne képp koo xam ne tim yaa ngi gàmmu fii wala yaa ngi gàmmu si fii, war nga cee bàyyi sa xel. Moo tax ñu ngi oo mbooleem kilifa yi, mbooleem yaraatekat yi, ñi gën a sonju taalibe yi, sonju Njaboot gi, xamal leen ne jamono bu soppeekoo da ngay soppi ni nga xamee ne noonu ngay doxalee, ndax soppi ni ngay doxalee ba def lu baax li nga daan def, nga xam ne réew mi daf koo soxla, àddina soxla ko, diine ji soxla ko. Mooy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu ci ay jikkoom, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a xëy ci moom, ndax moo wax ne ñi gën a xëy ci man yowmal xiyaamati mooy ñi gën a bëri julli ci man. Dekkal ko ci jikko yu rafet yi, ndax wax na ci beneen xadis ne ku gën a jege ci man jotaay yowmal xiyaamati mooy ku gën a rafet jikko. Dekkal ko, waajal ko ci waajal loolu yépp loolu, waaye dekkal ko, waajal ko tim ci dimbali ko ay ñaan, nga xam ne moom mooy ngànnaayi jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne addu'a silaaxul mumin, ñaan mooy ngànnaayi jullit. Ñaan dana jëriñ ci lu wàcc ba pare ak lu wàccagut. Kon naka jekk gàmmu loolu la woon, nettali siiraay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali jaar-jaaram, jaar-jaari saxaaba yi, dundee ko, dekkal suñu yoon, tegaat suñu yoon ci yoon nga xam ne moom mooy siraatal mustaqim. Muy jotaay boo xam ne tim jotaay bu barke la, jotaay yi ñaan la, jotaay yi xettaliku la, ndax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax na ci ay waxam ne masu maa ñaan Yàlla ci buntu yonantu bi ci weer bi nga xam ne ci la juddu lu ma Yàlla may na ma ko. Kon nag loolu dafa nekk loo xam ne xiw la boo xam ne duñ ko xañ suñ bopp, duñ ko xañ suñu topp, duñ ko xañ suñu réew, ndax danañ dajee ñaan Yàlla, ñaanal dëkk bi yëpp, ñaanal taalibe yi, ñaanal réew mi, ñaanal président, ñaanal ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom liggéey réew mi, ñaan Yàlla mu jëlee fi mbas mi, ñaanal Yàlla alam islaam yi, waaye ñaanal àddina bi yëpp sax, nga xam ne tey benn kër la, lu xew fii dana xew fële. Ci gàttal, loolu mooy message bi nga xam ne bëggoon nañ koo joxe ci ndigalal sëriñ bi Cheikh Mouhamed El Mahi. Ku jot na jotal, ku jotut, waaye mu ngi wax, mu ngi insister ci discipline bi nga xam ne nii jamono ji daf koo soxla. Mu ngi insister ci képp koo xam ne nii yaa ngi pareel gàmmu, nga boole ko pareel tënku, jël waral masque yi nga xam ne jamono ji daf koo laaj, barrière yi nga xam ne jamono ji daf koo laaj, distance yi nga xam ne jamono ji daf koo laaj, set yi nga xam ne jamono ji daf koo laaj, discipline yooyu. Loolu dafa insister ci loolu ne képp koo xam ne daal da ngay gàmmu si, képp koo xam ne tim yaa ngi waajal gàmmu, ànd koog moom, ànd koog xadara bi, na nga xam ne bokk na ci li nga koy waajalee jikko yi nga xam ne nii tey jamono loolu la laaj, te loolu moo war a nekk jikkoy jullit. Waajal ko ci delluwaat ci Yàlla, waajal ko ci tuub, waajal ko ci setal xol yi, waajal ko ci xam ne dëgg-dëgg ku bëgg li mu bëgg, waxtu wu ko jegee rek xolam dana gën a tënkoog moom. Loolu mu seet boppam ndax mu ngi ci jikko yi nga xam ne dëppoo na ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa àgg ci jotaay yooyu nga xam ne dëgg-dëgg dañ koy def rek pour jàngaat. Tollootuñ fi ñuy waxee ndax gàmmu war naa am, ndax war koy laajte jikko ay jikkoom, soxla ko dundale ci Yàlla. Loolu yëpp nañ ko waajalee gàmmu gi, waaye buñ fàttee li njëkk a wax, xam ne ñu ngi jëm ci jamono joo xam ne mosu ñoo gàmm ci jamono ju mel noonu. Kon danañ jël tënk yoo xam ne nii mosu ñoo tënku tënk yu mel noonu, te loolu la sëriñ bi dénkaane, te loolu la waxanteeg ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci dëkk bi, ñi nga xam ne ay acteurs lañ ci gàmmu gi, Ansaaru Din ci ndigal, ci njiital Cheikh Mouhamed Mounhamina, Komaaf nga xam ne ci njiital Cheikh Ibrahim Mamoun nga xam ne mooy organiser gàmmu gi, ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom di dimbalanteeg ñoom ci liggéey yi nga xam ne moom lañ jublu si. Ñi ngi ñaan autorité yi, xam naa pour rek wane sa bëgg-bëgg ci li nga bëgg la, waaye xam nañ ne niñ ko waajee ñoom noonu lañ waajee pour jàppale ñu ci lépp loo xam ne dana yombal gàmmu gi, dana yombal tim jël matukaay yooyu nga xam ne moom la gàmmu gi ren soxla. Ndax gàmmu guñ mas a gàmmu, ñi ngi ànd ak ñun di gungeante ak ñun ci liggéey yi nga xam ne nii jamono bi mu ngi ko soxla. Nañ soxla woon yooyu, nañ soxlaa yooyu ba tey, waaye soxla nañ leneen, mooy li nga xam ne tey naka la ñuy def ba tënku ci li jamono laaj. Ñi ngi ñaan di jàppalante ñun ci loolu, di ñaanal président, di ko jottali ay ñaani sëriñ bi, Yàlla may ko tawfiq, ndax liñ jublu si, ku Yàlla may tawfiq moom moo ci yëngatu. Naka jekk ñu ngi doon yëngatu ci loolu. Yàlla may ko tim ñi nga xam ne mu ngi ànd ak ñoom di liggéey, Yàlla tàggat leen.